Min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Képp ku la ne yërmande Yàlla da ngay jóg a jóg waaxu ci Yàlla sàkk ko, xamul yërmande Yàlla. Yàlla waxee ko noonu ci Seydina Muhammad nga koy xame sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom def ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama laa wàcce ngir yërëm nit ñi. Kon yërmande Yàlla, ko la ne day jóg a jóg am ko directement ci Yàlla, xamul. Ndax bu doon lu mën a nekk la, du wàcce yonent bi ne ko dama la wàcce ngir yërmande jaam ñi. Léegi Moussa nag daal ne suñu borom nag jaam boobu laa bëgg a gis. Suñu borom ne ko àndal ak Yuusax Ibnu Nuun sa taaliba bi, bu ngeen demee ba ci alxuraan lu naqaree dégg la. Moo tax Baye Cheikh Njama wax na ma ci Touba Fall ne ma Cheikh Ibra nee na ko alxuraan ba mu daj aaya bu ne sëñ Bamba wax na la tax mu jóg, waaye alxuraan ba mu daj aaya bu ne jëf naa la tax mu jóg. Léegi jëf naa la tax mu jóg boobu nag ci la ñu bëgg a waxtaan. Noonu mu toppe alxuraan ba mu daj jëf lépp. Mu ne ko bu ngeen demee ba fi ñaari géej daje, na ngeen déglu bu baax dialectique alxuraan kenn attanu ko. La in ijtamaatil insu wal jinn ala an yaatu bi misli hadha alquran laa yatuuna bi mislihi. Yàlla nee na nit ak jinne buñ dajaloon di dimbalante benn aaya alquran mënuñu ko wàcc li aaya ëmb. Mu ne ko bu ngeen demee ba daje fi ngeen di daje mooy jën wii ngeen yor, su ngeen demee ba mu dekki dugg ci ndox mi, foofu ngeen di gisee ki ngeen soxla. Biñ demee ba nga xam ne àgg nañ foofu, foofu nu ko alquran di woowe. Ko la ne fu yoonu Cheikh Ibra ne ci alquran, ne ko baat boobu mooy yoon. Ndax Cheikh Ibra daa waxoon sëñ Bamba ne ko sëñ Cheikh Khady mu Sëriñ Asan moo ma ko nettali di magi sëñ bi, nee na ci sëñ am di magam la ko dégg. Mu ne Cheikh Ibra dana sëñ Bamba wooteel ma xaajale mbir mi leer. Loolu nag wax ju xóot la. Wooteel ma xaajale mbir mi leer. Ma xaajale googu yaa ngi koy xamee ci alxuraan, ndax waxam neexul a dégg. Alxuraan dane marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabxiyaani ca soratu Rahman. Ñaari ndox dinañ daje te duñ laalante, bii saf xorom, bii lewet, ñu jaxasoo te Yàlla dana créer barzaq ci diggante bi, kenn du laal sa morom. Loolu Yàlla rek ko mën. Boo demee Ndar ci bël ba am na fa. Marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaqun laa yabxiyaani. Li tax nit ñi naan lu dul sharia du aqiqa amul ci alxuraan, xamuñu barzaqun laa yabxiyaani boobu nag mooy Cheikh Ibra Fall. Foofu ñaari ndox daje, muy ndoxu sharia ak ndoxu xaqiqa ak ndoxu tarixa, ñu daje fa ba noppi te laalantewuñu. Jonction boobu mooy Cheikh Ibra Fall. Foofu danañ ko leeral, maa ngi ñëw. Bi ñu demee ba daje foofu, li nu Cheikh Ibra di wan nag lan la nu bëggaloon. Ñu ne alxuraan ne fa wajada abdan min ibadina, ñu dajeek benn jaam ci sunuy jaam. Waaye jaam boobu kat aataynaahu rahmatan, sama yërmande ci moom laa ko def, ku ko bëgg ci moom ngay dem. Waaw, ñi suufeel jébbalu ak naan nan lu tax ñuy topp nit ak lu tax ñuy yaakaar nit ak kenn ku ne mën ngaa jaamu Yàlla demal ca sa bopp ak yooyu yëpp laa bëgg a wax ne am na jaam ñoo xam ne alxuraan a ko wax ne aataynaahu rahmatan, jox naa leen jëma yërmande, wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Te ñooñu duñu xam ci téere, maa leen di xamal directement man Yàlla, te duma leen xamal li ma bind, li ma namm laa leen di xamal. Boobu jaam jaar na topp de. Kon ñaar yooyu moo taxoon Moussa sàkk loolu ci sun borom. Waaye bi mu ñëwee nag fa ngay gisee discours Cheikh Ibra foofu lay feeñee ci alxuraan. Ndax Moussa ban dajee ci gàttal daf ko ne hël attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda, ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam bi nga xam ne mi ngi ci yow, te ku ko topp ku ko xam dana jub te dootul dëng. Xam ngeen lu jub te dootul dëng.
Naa ñëw ci li tax ma wax leen. Boo doonee murid rek jub nga te dootoo dëng, ndax mën ngaa sàggan, mën ngaa def lu ne, waaye liy tax a texe day ne ci yow. Murid boo ko doonee, liy tax a texe day ne ci yow. Liy tax a texe mooy jikkoy iblis yëpp nga tàggoog moom, jikkoy yonent bi yi nga xam ne moom la ko saa gërëma woon ak saaba yëpp mu ne ci yow. Mu ne ko ndax duma la topp nga xamal ma xam-xam bi nga xam ne ku ko xam di nga jub te dootoo dëng. Mu ne ko fa inni tabaxtani fala tasalni an shay'in, man soo ma toppee doo ma laaj dara. Foofu la Cheikh Ibra tàmbale. Bi mu ñëwee dane kii du sëriñ bu ñuy laaj ay masala, kii weesu na foofu te ngeen di tardeel seen bopp. Kii yërmande Yàlla la bu jóge ci boo xamante ne bi sun borom day wax ak moom lim namm ci jaam ñi, mu jël yërmandeem di def ci nit ñi. Loolu nag kenn du ko wut cim njàng. Yërmande Yàlla ak ilmu la dunya, xam-xam bu jóge ci Yàlla ñu sotti ko ci yow, liggéey rek ko koy joxe. Naa ci ñëw ndax Cheikh Ibra wax na ne ibadatul xitmiya laa fi fekk, ibadatul ulumiya laa fi fekk, ma andil leen ibadatul xitmiya. Te nee na booba ñi ko attan ñoo bariwul, ñi ko xam bariwul, ndax nee na booba nit ñi jaamu Yàlla ak jàng di jëfee li ñu xam la. Waaye nee na man dama leen andil jaamu Yàlla ak jëf. Jaamu Yàlla ak jëf nag seetlu ko, saa boo gisee Serigne Touba di tagg saxaaba yi ci jëf la leen di tagg. Serigne Touba it gisaguñu ku mu seexal ci xeeti ibaadaat yi, ci jëf rek lay seexale. Nañ ma wax kenn koo xam ne daf ko seexal ci ne daf ko fekk muy julli. Nañ waxante dëgg rek, amul benn seexu Serigne Touba buñ ne dafa junni junni ràkk Serigne Touba seexal ko ndax junni ràkk yi amul. Loolu sa digg ak sa borom la, waaye li mu yor ngoor ko di ko def ci jaam ñi, ku ko bëgg li Cheikh Ibra wax ngay def. Waaye Sëñ Abdou Karim Touré moom Serigne Touba nee na Seydina Jibril da ko soppoon ba suy ñëw ci man jëmmam lay andi. Sëñ Abdou Karim loolu Sëñ Touba wax na ko ci njaareem, ñëpp di ko dégg. Sëñ Abdou Karim Touré moomu Serigne Touba mas nay waxtaan ak moom ba mu yàgg, mu ne ko Abdou Karim, jël loxoom teg ci bëtu Sëñ Abdou Karim ne ko lu yàgg-yàgg loo gisati na nga xam ne Ibra Fall raw daa war a leer nag. Loo gisati, xam nga lu ne di nga ko gis nag, xamoon na ne danañ gis lu ne. Mu ne ko loo gisati na nga xam ne Cheikh Ibra Fall raw. Jëlaat loxo bi teg ko ci nopp bi ne ko Abdou Karim lu yàgg-yàgg loo déggati na nga xam ne Cheikh Ibra raw. Kon gis luy tax nga defe ne Cheikh Ibra am na morom amatul, Sëñ Tuubaa ko wax. Dégg it luy tax nga defe ne Cheikh Ibra am na morom amul. Sëñ Tuubaa nee na gis ak dégg fi ne te benn bu ci waneete lu mel ni Cheikh Ibra amul. Sëñ Thierno Diaw moo ma nettali, maa ngi ñëw ci li ma doon développé, moo ma nettali, moom mooy xalifa sëñ Mat Jaw Pax. Nee na sëñ Mat Jaw sun borom da koo mayoon ci kattanam, ci baaxu Sëriñ Tuubaa, mu nekk fii ci àdduna te daana dem àjjana di ñëwaat. Nee na dafa am bés mu ñëw sukk ci sëriñ bi ne ko xanaa Cheikh Ibra Fall rek nga sédd, li nga ko may ëpp na de. Sëñ bi ne ko lu ma ko may? Mu ne ko day def saa bu ma demee aljanna ci sa kàttan ak sa mbaax ak kàttanu sun borom, su ma demee àjjana kër gu ma gis mu rafet ba mu yéem ma, ndax yooyu kër amul fii, su ma laajee kooku moom ñu ne ma Cheikh Ibra Fall ko. Ma defee ne xanaa àjjana yëpp moom rek moo ko dëkkee. Sëñ bi ne ko ah kay, yéen ñëpp am ngeen, waaye nag loolu mayuma ko, da koo liggéey. Nee na sëñ Thierno ne ma sama bàyyi ne Sëriñ Touba damaa bëgg Cheikh Ibra Fall fu mu teggee tànkam ma teg fa sama bopp. Nee sëñ bi muñ ne ko loolu nag ëpp na, waaye dinañ la defal nga seen pënd bi yow, maanaam fu mu jaar ba pënd bi wuri ba mu fàtte, danañ la defal nga seen pënd bi, waxul nga agsi ci pënd bi. Loolu la wax sëñ Mat Diop ne ko loolu rek laa la mën a defal ci moom, nga seen pëndam. Léegi nag loolu nag moo andi woon Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra nee na sëriñ si dañ leen daan wax waxi Yàlla, man nag jëfi Yàlla laa leen di wan si. Daal di wax ne waxi Yàlla neexut a xam de doom, ndax nee na làkkat sax day toog fii sa wet di làkk rek doo xam li muy wax, te Yàllaa ko bind bind làkkam woowu def ko ci moom, te ne li muy wax buñ la ko firilul doo ko xam. Ngeen ne xew a xewaara ne da ngeen di firi waxi sama borom ba di ma ci génn. Loolu la Cheikh Ibra wax. Ah, te dégg ngeen wax naa ci njëlbeen gi ne Alxuraan nee na nit ak jinne buñ dajaloo woon benn ay alxuraan mun ñu ko defar. Nga gis ko taxaw fii ne mokkal na téere bi, mën na ko firi ba mu àgg ci weeru koor. Te alxuraan nee na law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytuhu xaashian mutasaddian. Doolee alxuraan su ma ko wàcce woon ci montagne, poussière rek ngeen di gis, dara attanu ko. Ñu bëgg nag loolee nga gis ku taxaw ne dégg na ko, te loolu fokk ma ciy taxaw tuuti, ndax alxuraan da ngay gis ko lu koy firil, baat yi ci ëpp du xam lu muy firi. Boo ko ne kaaf yee ayin saat lu muy firi, mu ne wallahu alam, yàlla xam li mu ci nam. Dangaa xam ndax kii ngay wedd la ci nam. Nga ne ko yaasiin, mu ne la xawma lu ci yàlla nam. Nga ne ko saad wal quraan, mu ne ah xawma lu ci yàlla nam de, te nee na téere bépp la xam. Nga ne ko alif laam raa, mu ne xawma lu ci yàlla nam. Nga ne ko alif laam miim raa, mu ne xawma lu ci yàlla nam. Nga ne ko alif laam miim saat, mu ne xawma lu ci yàlla nam. Xee miim, mu ne xawma lu ci yàlla nam. Loolu yëpp nga xam xel ne xamoo lu ci yàlla nam, te ci alxuraan ji la bokk, boo ko jàngul du ci bokk. Ba noppi kenn ku ne nga bëgg ne mi ngi ci wala nekku ci. Cheikh Ibra nag dafa am ñett yu mu waxoon. Dafa ne jébbalu doy na alxuraan, jàng ci moom la yem. Déglu nag tënk bi mu wax. Cheikh Ibra nee na jébbalu doy na alxuraan, soo jébbaloo rek nee na mokkal nga alxuraan. Naa leen wax lu tax mu wax. Nee na jëfe ndigal doy na xam-xam, joxe sa ñaq doy na diine. Gis nga loolu mënoon nañ ko def muy waxtaanu diine yëpp ci àdduna mu jeex. Waaw, jébbul nee na doy na alxuraan, nee na jébbalu mooy alxuraan. Ibrahima bi mu laata nelaw lu mu wax ay doomam ca suratu Baqara, wala tamutunna illa wa antum muslimun, bu leen faatu mukk te jébbaluwu leen. Gestu na Seydina Muhammad, ittabi millata Ibrahima xanifa, jébbalul ci sun maam Ibrahima. Kon alxuraan ndeket li muy tegtal yëpp, wa man aslama wajhahu lillahi rek lay tegtale. Ku jël jëmmam jox ko yàlla ba mu jeex rek lay tegtale. Wa huwa muminun, alxuraan nee na jullit baa ngoog. Kooku mooy jullit. Gis nga jullit fekk joxul boppam yàlla ba mu jeex, jox ko alalam ba mu jeex, jox ko njabootam ba mu jeex, ak njulitam des na. Xoolal ci sóoru tawbati, jaayante gi Seex Ibra andi, demal ci sóoru tawbati bi mu ñëwee jébbul, jox sëñ Tuubaa alalam, jox koy doomam, jox ko boppam, xamatul dara ci boppam. Demal ci alxuraan da nga ko cay fekk. Inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Yàlla tegu ca leneen, yàlla jënd na ci jullit ñi seen bakkan yi, loolu mooy jébbalu, ak seen alal yi. Ñu ne ko loo leen faye, mun a àjjana rek. Ku joxe sa bakkan, joxe sa alal li waj ilaahi, àjjana lañ lay faye. Kon Cheikh Ibrahima lem ñu àndil da koo jële fu wér, àndil na ko. Moo tax mu ne jébbalu doy na alxuraan, jëfe ndigal nag ne doy na xam-xam. Iblis kenn ëpp ko xam-xam, lu ko génn àjjana ñàkk jëfe ndigal. Kon ndekete loo mën a xam te wiyoo ci ndigal, bàyyi woo ay tere, amoo xam-xam. Te sun borom ah bëgg na ko ko faale, waaye bëgg na it ko faale ñim faale nitam ñi, te joxeñ na leen ci alquran, dane ala inna awliya allah laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Gis nga am naa samay kilifa yoo xam ne maa ngi leen wàcc seen biir, ñooñu duñu tiit, duñ torox tey, duñ torox ëllëg. Ñooñu ko ànd ak ñoom xam nga doo torox tey, doo torox ëllëg, te doo tiit tey, doo tiit ëllëg. Alxuraan na ko wax. Léegi nag ñu dem ci lim ne jëfe ndigal doy na xam-xam. Kon Iblis bu amoon xam-xam dëgg-dëgg, bañ ko ne sujjootal ci aadama mu sujjoot, te doom aadamaa ko yóbbe li ko dal yëpp Iblis. Waaw, léegi Iblis dañ ne kaw suuf fu mu fi julliwul, boo fa sampee néeg mu tàkk, boo fa jaaree jaan màtt la. Iblis ëppi ràkka ba yàlla sosee jamono ba tey. Yàlla da ko yebal ci kaw dénd bi, dénd bu ne julli na anamu tey. Lan moo ko ko teg? Ñàkk dégg ndigal. Kon wéy ci ndigal, bàyyi tere bi ñu Cheikh Ibra jàngal, Nañu xam fan la jóge, foofu la bàyyi ko. Mu daal di wax ne joxe sa alal doy na diine. Xam nga ba mu nekkee Ndar, waa Ndar dañoo ñëw dajaloo ne ko dañoo xeeb sa diine jëfaal. Mu ne lu tax? Ñu ne ko diine bu amul julli, amul war, faal xeebu na. Mu ne waaw, yéen a ma xeeb, waaye diine moom xeebu ma. Te xam nga li am solo nag, maa ngi ñëw li lay wan ne Cheikh Ibra daq jàng ci àdduna. Déglu ni mu waxee ak ñoom, philosophie boobu ak dialectique boobu. Mun leen yéen a xeeb sama diine, waaye diine xeebu ma. Xam ngeen lu tax diine xeebu ma? Ñu ne ko déedéet. Mu ne man lu ma am jox diine, lu ma jur jox diine. Nan la ko diine di xeebe? Te diine ne inna Allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum. Te nee na lu ma am jox diine, lu ma jur jox diine. Nga gis ne am na ñoo xam ne ñu ngi ci lislaam nëbboo shariatul mutahara di ko weddi, te xamuñu ne alxuraan wax na seen mbir bu yàgg. Ndax saar wu gàtt rek lay andi foofu soo ko jàll. Ara ay talisi yukazibu bi diin. Nee naa ñu baree bare bare duñ seetlu saar woowu. Déglu, diine la wax ne, xaw ma ndax jàpp ngeen li ma wax sànq, lan la ne doy na diine. Jaxe sa ah kay dana joxe sa alal doy na diine. Dama leen di andi li tax Cheikh Ibra raw ñëpp. Loolu muy wax yëpp alxuraan la de. Alxuraan moo ne ara ayta lazi yukazibu bi diin. Yow Seydina Muhammad, xanaa gisoo ko weddi diine? Xam nga ko weddi diine? Mu ne ko déedéet. Lan la xel yëpp di dëkk jëkk dem? Dañ naan ki dul julli lay wax, tudd ko de. Ki dul woor, tudd ko de. Ki dul natt asaka, tudd ko de. Dane fa zalika lazi yad'ul yatim. Dafa am lu ma ñor lool, mooy ko amatul ndey, amatul baay. Daf ma ñor ci ko suuf, ndax ma jël ndeyam, jël baayam. Te am na ñoo xam ne faalewuñu ko, danañ lekk ba ko, duñ ko yërëm, duñ ko jàppale. Mu ne fa zalika lazi yad'ul yatim wala yaxudu ala taamil miskin. Miskin it dañ ma ñor lool, te ki weddi diine mooy ki dul jox ñam mukk miskin. Foo ko fekk daal lu neex lu ne dana ko lekk ba desal, fàtte miskin yi. Kooko weddi diine. Daan ne nag fa waylun lil musallina. Am na ci jullikat yoo xam ne de dinaa leen yóbbu sawara. Ñu ne ko ñoo ñan la? Mu ne allazina hum, mooy ñi nga xam ne an salaatihim saahuuna. Julli gi ci kaw rek la ne, waaye newul ci biir. Ñu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne walazina hum yurauna, dañuy ngistal. Gis gi nga leen di gis ñuy julli moo leen gënal jëmmi julli. Wa yamnauna al maun, jikko ji nga leen di gën a xamee mooy lu am njariñ lu ñu am lu ne duñ ko bokk ak kenn, te kenn du laal seen alal. Xool saar woowu jeex na, te loolu la Yàlla wax ne ko weddi diine noonu lay mel. Moo tax mu ne joxe sa alal doy na diine. Xam nga lu tax? Wala yahudu ala taamil miskin. Ndax Cheikh Ibra ne bi may jóge ci Yàlla dama ko laaj ne ko wax ma mujjug jamono ñaar yi gën a gaaw yóbbu nit ci yow. Mu ne ma joxe ñam ak ñeme tuuma. Nee na ma ne ko jox ma ma yóbbaale. Joxe ñam, Cheikh Ibra nee na joxe ñam sun borom ak ko wax ak tuuma. Nee na ñaar yooyu képp koo gis nee na ñu koy tuumaal fu mu toll, muy joxe ñam fu mu toll, Cheikh Ibra nee na waatal na ci nitu Yàlla yi. Waaye léegi nag seetal nag tuuma ji ñuy tuumal Baay Faal ci diine. Bu ñaari nit jaaroon fii sol seeni sagar di saaga di tërëb def lu leen neex, li nit ñi jëkk a wax xoolal Baay Faal yi. Jéemu ñoo xam ndax ci lañu bokk, jéemu ñoo xam ndax seeni melo lañ yor, lijjantiwuñu ci dara. Foo dem tamit saa bu fa dara amee naka su dul noonu, li ñuy jëkk a wax ne Baay Faal yi. Tuuma ji àgg na ba ci képp kuy def naka su dul noonu sax balaa nga am jàmm ne Baay Faal la. Xam nga loolu tuuma la. Koo xam ne doo Baay Faal, Baay Faal yi xamuñu la, bokkoo ci kër Cheikh Ibra, daal di yor melo woo xam ne di leen tuddoo lu bon lu nekk nag ci ngay xëy ci ngay gont. Te ñi ko doon dëgg-dëgg taluñu loolu ndax ñoom amuñu jot googu. Nee na loolu maa ko ñaanoon suñu borom. Moo tax tuuma ji nee na doom di ngeen dégg lu ne. Loolu la waxoon ba mu nee Ndar. Dane man lu dul Ibra Fall wasin na biig dégg naa te ndax dañoo xam ne buñ ko waxee kenn du ko gëm ndax góor du wasin.
Ne loolu rek a tax waxuñu ma ko, waaye déglu leen lu ne di ngeen ko dégg yéen ñi ma topp, waaye nag maa ko ñaanoon suñu borom. Léegi nag bisimilah, ñu dem nag ci boo toppee alxuraan ba mu daj ni ci Cheikh Ibra taxawee ne fang leer ci nañ ñëpp ñëpp mën cee teg mën koo gis. Waaye nag moom sëñ Amadou Tasrif Sougou, doomu sëñ Jéeri Waadaan la, toog naa muy nettali sëñ Cheikh Fall Baye Góor ne ko sëñ Touba daana toog ba mu yàgg mu ne nañ ma toggal nangam, nañ ma defal nangam, nañu wut dugub defal ma nangam, waaye bu ma mënee am dugub ju ñore tool Cheikh Ibra de moo ma gën a. Neen daana wax ne tamit ndima sàngam nañ ma ko wutal ñawal ma daat ne, waaye bu dee ndima yooyu fi Ibra Fall andi woon des na, na ngeen ko ci sa jël. Sëriñ Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leeram, wax na sëñ Modou Aminta ci kanam ñu bari, ñëpp seere nañ. Sëñ Cheikh Khady sax nee na ma keroog maa nga nee na sëñ Modou Aminta, yéen Baye Fall yi war ngeen a sant Yàlla, ndax lu Sëriñ Touba mës a bëgg a barke yéen la koy sant. Lu Sëriñ Touba mës a bëgg a barke rek yéen la koy sant, te dinañ ci ñëw ci ay jotaay bu ko jotaay bi maye. Bisimilah, ñu wéy nag ci taxawaay bi mu amoon ci sëriñ bi, ak taxawaay bi mu amoon ci njabootu sëriñ bi, ak taxawaay bi njabootam amoon ci njabootu sëriñ Touba. Ndax fi mu ne nee naa leen loi économique yi ngeen di dégg yëpp, ñi jàng économie ci université yi ak ñi jàng sociologie dañoo matul li ñu doon ndekkoon xam-xamu Cheikh Ibra li ñu jël yóbbu ko ci université yi, ñëpp nopp. Ndax xam-xam buñ ci topp bàyyi fi xam-xam, dañuy dem ba mu teeri fuñ bëggul ñu dëppaat, te dinañ ko jëfandikoo lépp 100 at, xam na baaxul ñu jàll, nangami génération jàll. Te Cheikh Ibra lu war a defar àdduna ba yowmal xiyaam wax na ko, lu war a defar àdduna ba yowmal xiyaam wax na ko. Loolu tamit war nañ ci taxaw bu baax a baax, di ko bàyyi xel, di ko xool, di ko càmbaraat. Ñi jàng ak ñi am xam-xam fas yéene gestuwaat xam-xamam ci wàllu sociologie, xam-xamam ci wàllu économie, xam-xamam ci wàllu politique, xam-xamam ci dundu àdduna. Ndax àggoon na ci jamono yooyu ni tubaab yi bañee Serigne Touba, waaye Cheikh Ibra àggoon na ci ay tubaab di ko tudde ay doom. Te loolu maam Cheikh mi xam na ci lu wér. Ay turandoo yoo xam ne ni ay ñu nekk armée française, ay commandant tudd ko ak seen doom, mu ngi ci archive nationale yi. Àggoon na ci loolu ci kaw ñoom xam gu ñu xam ne maanaam ni mu amee njariñ, ni Cheikh Ibra amee njariñ. Ndax sëñ Mourou Moustapha Fall am na tubaab bu mës a ñëw ne ko dama lay tabaxal étage, waaye tontu ba mu ko tontu la ko tubaab bi ne yow daal sa bàyyi ndeke jógu fi rek mooy yow rek. Da ko ne ah man de sama taalibe may moom may yëg ci escalier, wala kooku fa taalibeem yam mosu ko nangu. Xanaa mu ànd ak Cheikh Moustapha Mbacké Ndar ñu woo leen ci kaw mu yëg ci escalier yi ndax ak ndigal, waaye nee na yëg ci escalier sax day nuru na yaa ngi kawe kaweelu. Loolu sëñ Mourou Moustapha Fall daan wax, nee na escalier ku ci yéeg defe nga ne dara nga, yaa ngi kawe, te nee na amu ci soxla moom. Loolu la waxoon tubaab ba ne ko sa baay de lii la daan wax, xam naa ne moom jógu fi yaay moom. Bu ko defee nag ñu xam ne kon Cheikh Ibra li mu andi lépp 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 dafa tege ci xam-xam bu leer nañ, tege ci alxuraan bu leer nañ, te it mooy sangu yoonu murit. Sëñ Tuubaa dafa moom yoon, daf ko moom. Sëñ Tuubaa sangante wala ñun na nit ñi xam loolu. Sëñ Tuubaa daf noo moom, Cheikh Ibra mooy sunu sang. Xam nga noo koy xame? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mës a laaj ne mbooloo mu ngeen dem nu ngeen di xamee sang ba? Ñu ne ko mooy ka ca gën a rafet mbubb, mooy ka ca bàyyam mel ni. Mu ne déedéet, sayyidul xawmi xaadimuhum. Mbooloo mu ngeen demate ña toog bu leen ci seet sang bi, dem leen ca ñey liggéey, ñooy sang bi. Ah, addis la de. Yonent bi moo ne sayyidul xawmi, sangu mbooloo, xaadimuhum, kay liggéeyal mbooloo ma ñu toog mooy seen sang.
Loolu tax ma ne Cheikh Ibra mooy sangu yoonu murid. Te jikko yu bon yëpp nga xam ne moom ku mu ne ci yow texe du la yomb, fexe na ba tàggale noo ak moom. Wa amaa man baxila wastaxna, alxuraan wax na ko cey ñu nay te rëy teg ci. Xam nga loolu Cheikh Ibra tàggale noo ak moom. Wa amaa man baxila, ku nay, wastaxna mu rëy, du joxe dara ba noppi defe ne moo gën ñëpp. Fasanu yassiruhu lil usra. Waaye wa amaa man ahta wa taxa wa saddaqa bil usna fasanu yassiruhu lil yusra. Waaye ki nga xam ne dafa fekk lu rafet mu dëggal ko ba noppi di joxe. Xam nga nit ñi defe ne def xamuñu ne jëf bi nu ko Cheikh Ibra di jàngal, xamuñu ne tur yàlla yi li muy bari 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 bari, jëf rek nga mën a jëf 90 tur yàlla yëpp wuyu si la ci saa si. Xam ngeen loolu, tur yàlla yi boo ci wérdul, bu dee wax rek la, boo ci wérdul du la wuyu. Dëgg la wala du dëgg? Waaye jëf rek ngay mën a jëf, tur yàlla yëpp wuyu si la ci benn jëf. Jëf rek ko man. Xam nga lu tax? Allazi yuuti maalahu yatazakka, loolu alxuraan wax. Alxuraan nee na am na ñoo xam ne yoon wi gën a gaaw ci sellal seen bakkan la ñuy def mooy joxe seen alal. Alxuraan nee na moo gën a gaaw, moo gën a gaaw joxe sa alal, sellal sa bakkan, joxe sa alal la ci gën a gaaw. Yuuti maalahu yatazakka. Gis nga Seydina Aliou sax, innama nutimukum li wajhi illaahi laa nuridu minkum jazaan wala shukura, jooju mu waxoon ci alxuraan mooy ndogu yi Cheikh Ibra di joxe. Léegi nag mu yar aw nit, ndax sëñ daa Abdourahman Lo nee na walastu ahjabu bi Cheikh Ibra Fall allazi yaxumu bi xidmati Cheikh wa xidmatil muslimin. Sëñ daa Abdourahman Lo wax loolu, nee na man de yéemu naa ci Cheikh Ibra, ndax Cheikh Ibra boole na ñaar, liggéeyal na jullit yépp, liggéeyal na Sëriñ Tuubaa. Nee na li ma jaaxal nag mooy ni mu ñeme woon ak jaxasoo, maanaam lu nit tilim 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 du la génne ndax yàlla mi la bind. Lu nit sell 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 mën naa jaxasoo ak yow. Waaye nee na nag li ko jaaxal mooy ñu tilim ñeeg ñu sell ñi ñëpp mën nañu na leen a dajale ba ñu bokk wenn melo muy am ngërëmal yàlla. Wa yarha kulluhum ila talabi rida mawla wa daarul laaxira. Te nee na boo ñëwee këram da nga naa kii nu muy def ba yóbbu ñii ci yàlla, ndax ne ñi gën a tilim ci mbindee fi nga fay fekk, fekk fi ñi gën a sell, mu boole leen jaxase te dana leen di tiri di tiri ba yóbbu leen ñoom ñëpp ci yàlla. Baye Daouda Gueye Baxdaas, Cheikh Ibra ko yar, daa mës a ñëw sëñ Cheikh Fall Baye góor woo ma ne ma kii lu mu wax Cheikh Ibra ko wax ndax moo ko yar. Mu ne ma Cheikh Ibra du ko ñuy xam, ndax maa toog dégg mu ne li xel di xel xeli la ca ginnaaw loolee, loolee la ca ginnaawam, la ca ginnaaw loolee xeeb naa ko. Te xoole xel ni mu gaaw, nee na xel li ko jaaxal ñetti yoon ba ne ca ginnaawam te xel xamu ko, nee na loolu mënumaa xam. Kon defe naa ne moom jéem koo xam sax ak tooñ la, waaye fexe nag ba jariñ ci moom rek moo fi def. Te newoon na, gis nga jamono jii ñu toll tey, lam doon wax lépp am na. Buñ demee ba ci kanam lu ne dana nuyu yoonu sëñ Bàmba te tey feeñ na, lépp a ngi ci biir yoon. Waaye bu boobaa lu ma daawul def luñ ko ci génne génne ci la, lu ma daa def luñ ko ci génne génne ci la, lu ma daawul def luñ ko ci boole boole du ci. Te léegi gis nañ ne yoon wi lu nekk ngi nuyu yoon wi, waaye lu dox ba mu yàgg rek buñ ci boolewul Cheikh Ibra da ngay dem ba xam ne lii du ci, ndax fa muy teeri moo lay xamal ne ndeke bokku ci. Te kañ la ko waxoon? Ba mu ko waxee yàgg na. Buñ demee ba ci kanam maag sëñ Bamba daañu am lu ñu naqari lool ci yoon, te mbat ma yéen koy teg. Fall luy mbat ma Mu ne doomi kilifa gu jàngul tarbiyewul baayam faatu, mbooloo ma dagg topp ko. Xam nga xoola ku jàngul yaruñu la, mbooloo topp la. Cheikh Ibra waxoon na ko, nee na kooku xamul fu mu jëm bay xam fu mu jëmale kenn. Kon kooku mooy yoon wi, ndax moom li war a xew ci yoonu murit ba yowmal xiyam waxoon na ko. Demoon na ba ne sëtu Serigne Touba bi jëkk wuutu Serigne Touba, sëñ Fallou koy jur. Ci nekkam la ko waxoon. Nga xam ne nee na bu doomi sëñ Bamba yi jeexee, sëtu Serigne Touba bi jëkk wuutu Serigne Touba, sëñ Fallou koy jur. Te booba li ko def xisa bu gudd la, moo doon am lu mu doon wax ci sëñ Fallou ba wax loolu. Waaw, mu ngoog. Nga xam ne kon kooku mu ngi teg bëtam ci fi yoonu murit tàmbalee ba fi mu jeexe. Lu war a am rek ci yoonu wax na ko. Mag ñi mu nekkaloon tamit yee na leen ci yoonu murit ba dara jaaxalu leen, ndax Cheikh Ibra mooy yoonu murit. Daana wax murit murit Ibra Fall, man mii may murit. Su ñuy wax murit, moom mooy murit, moom mooy murit. Ñun ñi moom la ñuy nuru nurulu. Koo dégg mu am ngërëmal sëñ Tuubaa rek, melow Cheikh Ibra la jaar ba am. Bu ko defee nag ñu sant bu baax a baax a baax a baax ci sa borom boole gim ñu boole ak moom, ñu di ko gëstu, topp ko, di ko liggéeyal te fa suñu ko yéene yemaleeg dara. Bon demee nag ba bindee fi ñi ci ëpp umpale ko umpale goo xamante ni jii daanaka léegi moroom la ko nit ñi def, wala nit ñi def ko kafukaay, wala nit ñi def ko fawukaay. Am na ñoo xam ne sax aar lañ ko def, defe nañ ne Cheikh Ibra aar la. Am na ñoo xam ne dañu defe ne philosophie rasta la. Lenn lu nekk nit ñaa ngi ko koy def te da ak a soreek loolu. Sëñ Basiiru nee na wa min muraqabati mawlaahu xawfan wa ijlaala, nee na ku gën a ragal yàlla Cheikh Ibra gisuma ko ci àdduna. Te sëñ Basiiru ko wax, doomu sëñ Tuubaa. Nee na ragal yàlla ak Cheikh Ibra da ko yéemoon. Te li ma jaaxal mooy tey ji buñ doon waxtaan ci ku ragal yàlla duñ ko tudd mukk. Te ni mu daan jàngalee tawhiid kenn accès gu ci sëñ bi. Ni mu daan jàngale gëm yàlla, maanaam dañoo gisagul ci téere yi, gisaguñ ci téere yi koo xamante ni kii day jàngalee noonu yàlla. Danaa wax naan doom ku ci bëgg nelaw di nga mas a nelaw ba doyal. Am na ñoom fekkoon ñuy nelaw guddi gàmm wala guddi xew-xew bu rëy, mun leen jóg leen, ay nelaw ku ko bëgg di nga mas a nelaw ba doyal te kenn du la yee. Ana maam Aadama moom ba mu faatoo ba tey mu ngi tëdd te kenn yeewu. Ku mas a bëgg nelaw di nga tëdd ba doyal. Daal di wax ne doom liggéeyal leen góor yàlla yi. Cheikh Ibrahima wax de nee na liggéeyal leen nit yàlla yi, ndax watiit ak xubbiit ci jaan la bokk, waaye taxul kenn dajeek danga. Déggal loolu. Xam ngeen luy watiit ak xubbiit? Xam ngeen ko? Mooy alxuraan ak addis. Watiitu sun borom la, addis xubbiitu yonent bi la. Dafa summeeku bàyyi ko fi, waaye nag taxut am ngërëmal yonent bi. Ña amoon ngërëmam dañoo dajeek moom jëfal ko. Dëgg loolu dëgg. Mu ne watit ak xubbit ci jaan la bokk. Lu xam ngeen watit? Fi jaan jaar ba jàll. Xubbit mooy jaan bu demee ba mat day génn bàyyi fa summi ko bàyyi fa xubbit. Cheikh Ibra nee na ñaar yooyu li muy bokk bokk ci jaan taxul kenn dajeek dangar. Daan ne ku bëgg a dajeek dangar da nga fay wacc watit ak xubbit dem riisoog jaan ja mu màtt la ñëpp coow li di leen. Daan ne liggéeyal leen góor yàlla yi moo gën a gaaw. Waa kër sëñ Bamba yi, liggéeyal leen nitu yàlla yi. Mu ngoog, mu ngoog nag. Léegi te li mat a wax ci biir wax ji tamit mooy mbooleem li lislaam jàngale, bind na ay téere. Li sëñ bi waxama ko fàttali, bind na ay téere yoo xam ne ni mu ciy nettali julli di ko leeral sax gisaguma man ba ma daree yër téere ba tey benn téere bu ko mën a nettalee noonu. Ni mu nettalee koor gisuma ko lu ko man. Kon du ak umpale.
Ku ko xam la, ku ko jekku la, ku jekku am njàng la, ku jekku alxuraan la. Waaye nag dafa gis leneen lu ko gën a kawe, mu woo nit ñi jëme leen. Yusufa Najaar, dégg nga ko bi muy wax naan yaa xawmi ittabi'ul mursalin wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a. Xam nga alxuraan wax na ay yoon rajulun yas'a, góor jëfkat, te tuddul tur ba léegi. Te góor jëfkat gi lu muy def ci surtu Yaasin, mu ne genn góor la gu jóge dëkk bu sori, bokkul ak nit ki dara, ñëw fekk rek muy nit ku baax, mu ne ittabi'ul mursalin ittabi'u man laa yasalukum ajran wa hum muhtadun. Kii laaju leen dara, dana ñëw leen rek ma texeel leen, kii kay yomb naa topp. Moom la alxuraan di wax ne waa jooju dafa nar a jaaxal nit ñi ba dañoo gisul ci jëfam leen lu ko yóbbu àjjana ci li nit ñi xam. Te ba yomal xiyaamee danaan yaa layta qawmi yaalamuuna bi ma xafara li rabbi wa jaalani minal mukramin. Ay aka neexoon nit ñi xam ni yàlla fi yàlla jaar ba yóbbu ma àjjana te boole ma ci jaam ñi gën a tedd ci jaam yi. Daa mas a jaar ci déeg bii ngeen di defee lépp, yéen ñi may liggéeyal, naan fi nag woowu ñu rey ko ci xew, ma mos ca ndawal la moo ma may àjjana ji. Teewru ne bés peñ di ngeen gis ko toog ci njoowaanu wurus te lekk ci nag woo xamante ne dafa naan ci ndox mi sama waa kër di naan rek. Nee na ci seen daara daara la taxaw wax ko. Waaw, ne kon na ngeen góorgóorlu doom ci liggéey. Te waxoon na ne buñ demee ba ci kanam, ba ngeen doon yaram lu ma wax da ngeen koy téye, ndax buñ demee ba ci kanam nit ñi dinañ soxla lool samay wax doom. Te lu waaye wax lu dul samay wax mënoo gindi doomu aadama. Te agsi nañ ci nag, ndax léeg-léeg da ngay dégg ci rajo bi nit kuy wax benn addis, kenn ku ne laaj la, kenn ku ne dégg ko nen, kenn ku ne ne ko imaam sàngam nangam la ko dégg. Wax ji day mujj jaxasoo ba kenn du xam li ñuy wax. Te nee na téere téye wax la. Cheikh Ibrahima nee na téere mooy téye wax la tudd. Ne day téye wax rek ba nga ñëw fekk ko. Waaye nee na jëf moom yaa koy jëfal sa bopp. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci roy lii nga xam ne moom la ñu àndil. Ay lay yu leer nañ la, yu set wecc, yu xam fa mu jëm. Nee naa leen nag képp ku di Baay Faal am nga mission. Mission bi mooy lan? Mooy wane naka la, ni Cheikh Ibra daan wane naka la. Foo ne yaa war a wan nit ñi naka la, waaye kenn waru laa wan naka la. Ab Baay Faal bu toogee bañ ko naa du nii rek du Baay Faal. Moom moo war a wax du nii, ñu ne ko naka la, mu ne nii la. Waaye Baay Faal boo gis ñu naan ko Baay Faal noonu du noonu de, du Baay Faal. Ndax Cheikh Ibra mësul dégg du noonu. Moo daa wax gaa yi du nii, nii la. Dégg mu naa maa ne woon nii la ba ñëpp ne nii la. Kon duma jóg ci di wane ne nii la. Boo demee ci Jësbul Murid ma ngi ko cay wax. Nee na buñ demee bu mu jug jamono, nit ñi li ma leen wan muy jébbalu ci sëñ Bamba dañ ko fiy ba dem jébbalu ci lu leen mënalul dara. Ñu ne ko ci lu ñuy jébbalu, mu ne am na ci ñoo xam ne ci jigéen la ñuy jébbalu, jigéen. Waxul ne ci jigéen ñi la ñuy ñëw ne aslamtu nafsi, waaye nee na seen dund yëpp jigéen la ñuy wër. Bu ñu xëyee ba ngoon, lu ñu wax, lu ñu sol, foo leen seen ñu dox, nee na jigéen la ñuy wër. Cheikh Ibrahima neen loolu mooy jébbalu, ñoom jébbalu nañ ci jigéen. Ne am na ñoo xam ne ci xaalis lañ jébbalu, taluñu kenn, alal rek. Te alxuraan wax na ko, jamaa maalan wa addadahu yaxsibu anna maalahu axladahu. Moo tax daana wax naan lu waay baax la jox ci sëñ Bamba balaa dégg ñëw. Alxuraan nee na am na ñoo xam ne jamaa maalan, dajale alal rek, wa addadahu di konte na, yaxsibu ñu ngi foog ne anna maalahu alal ji axladahu dafa la fiy saxal. Alxuraan ne kalaa la yoon basana fil xutama. Kon jëf yàgg na fi. Doon wax léegi ñu ñëw nag ci maanaam li mu def jeexar bi ba mu jeexar bi islam, jeexar bi ko société bi tubaab di ko woowee révolution. Maanaam révolution bi mu réussir la ñu gisagul kenn nit ku ko def, kenn fekku la ci nga def ko ba mu àgg. Bi ci jëkk mooy Fekk aw askan muy dox ni muy doxe ay junni junni at, di dox ci sharia, di dox ci alxuraan, ki mag jiitu, ki ci tegu tegu ci, baay jiitu, doom tegu ci. Nga ñëw ci biir askan woowu, bokk ak ñoom dara, yëkkati ci kenn magu ci, waaw, yëkkati ci kenn, waaw, jóge ca àll ba, bokk ak ñoom dara. Boo bokk ak ñoom dara sax, ñu ne xëy na bokk gi nga bokk ak ñoom dara moo tax nga man ko. Bokk ak ñoom dara, ñëw fekk kenn ne leen yéen ñëpp moo leen gën. Tey ngeen bàyyi ni ngeen doon def, def nii ma leen wax ci moom. Résultat bi mu am mooy mennam Sëriñ Tuubaa la ñu mës a gis fukki doomu baayam topp ko, yoo xam ne ay doom baayam lañu, jox ko seen bakkan ba mu gërëm leen. Ba àdduna sosoo ak léegi amul. Yonent Yàlla Yuusufa moom fukki doom baayam yi ñoo ko sànni woon ca teen ba. Cheikh Ibra ñëw fekk sëriñ bi foofu ci biir loolu, fekk muy jàngale. Mu ne sëriñ bi di nga bàyyi jàngale bi, yulli li ci sa biir wan leen ñu jariñoo ko. Muy beneen révolution. Ñu wax nag, mu ne leen nag li ñu xamoon ci aada yu jëkk yi, ci ñi ni ñuy nekkee kilifa, da ngeen koy bàyyi, da ngeen di wuyoo santam, yëkkati seen bakkan jox ko, yëkkati seen liggéey jox ko. Lu ma leen digal di ngeen def ko, lu ma leen tere ngeen bàyyi ko. Kenn du toogandoog moom ci kaw, kenn du lekkandoog moom ci kaw, kenn du dugg ci néegam te woowu la. Te kenn nit la kat, na ngeen fàttali ko loolu. Amul armée bu koy dimbali, amul lenn. Te ki koy def noble la, war a falu ba noppi tamit. Bu doon noble kese la ci wàllu àdduna nga mën a wax noonu la doon ne xam-xamu sharia, doon xam-xamu lasaraar ci njare. Nga xam ne kon su fekkoon ne lii muy wane ji Yàlla taxul, mënoon naa jàpp ñaari meloom yooyu rek am ci lim bëgg lépp: noblesse bi mu donn ak xam-xam bi mu donn ci wàllu li diine ci maam Seynabou Ndiaye. Kon xoola kooku lim jaay Yàlla, jaay na ko juddu, jaay ko xam-xam. Xam-xam bi mu amoon teg na ko nële, juddu bi mu teg ko nële, daraja ji mu teg ko nële, ba noppi jaay bakkanam, ndax li mu doon def da doon jaay bakkanam. Sëñ Madoune Thiam, benn tëgg bu nekkoon Mbàkke, nee na keroog ba mu jëkkee di tere ku julli ci kanam sëñ bi, nee na bis boobu Mbàkke xaw naa xar ñaar. Ndax neen dafa dugg ci jàkk ji, nee na ku dul sëñ Tuubaa doo sëñ Mor Jaara, sëñ Maam Mor Jaara keroog daw nga génn jàkk ji. Ndax nee na ba Cheikh Ibra duggee ci jàkk ji, dafa taxaw ci fi imam bi jiitee, bu waaxoo ba fële, dellu si wëlbatiku jàkkaarloog fii, waaxoo ba fële, daal di am kàddu yu mu wax ne ku sëgg rek am fu mu jaar. Sëñ bi moom kenn du jot jaar ci kawam kanam. Waaye sëñ Madoune Thiam nee na diggante boobu askanu lëmm nga taxaw ne de fas ko yéene def. Nee na lee leen jaaxal tamit, sëriñ jóg ni nga topp ci ginnaawam di jàng xasida di sikkar, moo ko jëkk a def ci àdduna. Ndax nee na ba sëñ Tuubaa jëkkee jóg mu yëkkati baatu laa ilaaha illallaah topp ko, ñëpp dañoo tiit ne lii lan la. Ndekete nit des na topp ci moom naan laa ilaaha illallaah. Nee na nag sëriñ bi nag bañ a joteeg ay bokkam, sëñ Madoune Thiam a ko nettali, boo demee bàyyi sëriñ Jatara daana ko nettali lu bari. Ne sëriñ bi bañ a jote ay mbokkam, ñëw ba tolloog garabu sidd, garab gi nekkoon foofu, garabu siddiyam dafa am ay dëkk, déedéet, sump. Waaw kay, mu ñëw ba tolloog garabu sump bi, ne ko Yoro Fall yéegal ci kaw garab gi xaar ma fi, ndax bañ mu ànd ak moom dugg ci jàkk ji. Ne mun naa ndigal di jëfe rek, xaal yi da metti na. Ne di yéeg ci kaw dëgg yi, di yéeg ci kaw dëgg yi ba àgg. Ndeke sëriñ baa ngi leen di wane ne kii moom li ma ko digal képp ko ñor, leneen ñoru. Ne foofu lay yéeg. Noonu la sëñ bi mujj di def ngir bàyyi gaa yi jiitu ko. Ba sëñ bi jógewaat ci jàkk ji, mu cëppeelu àndaat ak moom di tudd Yàlla, toppat ci ginnaawam. Li lay xamal ne Yàlla rek ko taxoon a jóg boobu jamono, woo nañ ko ne ko Sëriñ bi seetal lim gën a bëgg, ñu dajale ko ñun say bokk, jox ko ko mu dellu ci bokkam. Bu dee ay fas la bëgg, ñu jox ko. Bu dee alal la bëgg, ñu jox ko. Lu mu bëgg ñu defal ko te mu dellu ci bokkam. Sëriñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko, mu ne leen wax leen li ngeen waxoon. Ñu wax ko ci kanam Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ne ko Mbàkke ko loolu ku la jàpp, koo jàpp nga koy def bàyyi, waaye ku la jàpp mënoo ko bàyyi. Man jàppoo ma, maa la jàpp. Nee na ko koo jàpp nga mën a bàyyi de. Sëñ bi neen dégg ngeen li mu wax, man jàpp ma ko, moo ma jàpp. Te koo jàpp nga mën a bàyyi, waaye nag ku la jàpp mënoo ko bàyyi. Fekk na booba sëñ Maxtaar Lo mu sëñ Mambay Lo mas na ma nettali ne ma Cheikh Ibra mas na wax ne yaa ayyuhal lazina amanu ji ci suratu Safi bi ko sun borom di wax, booba alxuraan sax amagul. Cheikh Ibra nee na am na ay yoo xam ne ñoom mag alxuraan la. Yàlla jëflante ko ñu ngi koy jëflante lu yàgg te yonent bi wàccu te fekkee leen. Nee na boobu ruu waliw yi dund ak yi dee yëpp mu ngi leen tëral ci taatu garab. Cheikh Ibra nee na ñooñu lay waxal ci suratu Safi ne keroog la yoonu Baay Faal judd, ne boobu lislaam sax amagul. Xam nga tey ji buñ day wax ne malayka yi suñ borom dana malayka yëpp sujjóot leen ci aadama, ñu sujjóot. Am na ñoo xam ne xamuñu ne am na malayka yoo xam ne bokkuñu ci woon, kenn santu leen woon ñu sujjóot. Cheikh Ibra wax na mag ne ko malayka yooyu maa doon seen njiit. Al aaluuna minal malaikati lañ leen di woowee, ñooñ bokkuñu ci de, ñooñ kenn sujjóot loo leen. Te wax na sëñ Aliou Fall Mbawar ne ko Aliou Fall fa ma jóge ñëw, ah mbooloo mii, ah mbooloo de du dara, fa ma jóge ñëw topp ci sëñ Bamba fii, mbooloo ma ma toppoon ci malayka yi bu ñu wàccoon ci kaw suuf kenn ku ne jël wenn pépp suuf, danaa am ñu dul am ci sama taalibe yowoon foofu. Tey maa ngi ñëw fii ñuy xëccoog man mbooloo mu ñàkk solo mi, kenn ku ne di soow. Léegi dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm, hal adullukum, ndax duma leen tegtal ala tijaaratin, ci yoon woo xam ne jaayante rek la. Cheikh Ibrahima ne ba mu koy wax sëñ Matar loo laa dégg mu wax ne ba ko sun borom di wax booba ruy wàlliw yëpp ñu ngi mu tëral ci genn taatu garab. Ne ndax duma leen wax yoonu jaayante, yoon woowu su ngeen ko toppee tunjikum min azabin alim, mbugal mu tar du ngeen dajeek moom ëllëg. Cheikh Ibra nee na ñoom ñëpp ñu ne ko bëgg nañ ko xam yow sunu borom wàlliw yi. Sunu borom wax ko ba mu àgg mu diis gan, kenn attanu ko, ñëpp ne cel. Ne keroog laa yëkkati sama loxo ne ko yan ma ko. Waaye nee na ba mu waxee lam cay teg kenn ku ne bëggoon ngay man, waaye bii wéy na mbuus keroog. Ndax dañ ne tu'minuuna billaahi wa rasuulihi, da ngeen di gëm Yàlla gëm yonent bi. Waaye nag wa tujaahiduuna bi fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum, da ngeen di jihaad ci yoonu Yàlla de ci seen alal ak seen bakkan. Zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun, loolu moo gën ci yéen bu ngeen ko xamee. Ne mu diis nag ndax wàllu wi dégg nañ li Yàlla wax. Ne ma ne ko yan ma ko, mu ne ma yaxfir lakum zunubakum, jéggal naa leen seen bàkkaar te demagu leen fenn. Moo tax sëñ Mor Mbaye Cissé mas na noo ñëw nuyu ko nii, mu ne xanaa Baye Fall ngeen wax ñu maag am na ko ñu wax ne Baye Fall, ñu ne ko waaw. Mu ne xam ngeen nu may xàmmee Baye Fall ma? Wallahi sëñ Mor ngi ca dëgg moo ma ko wax. Ñu ne ko déedéet. Mu ne saa bu fi nit dugg see ma gis ñu bind ci jëbbi fii ne kii jéggal nañ ko ba noppi, su ma ko laajee rek mu ne taalibe Seex Ibra la. Waaye ku dul taalibeem loo baax baax li ñuy bind sa jë mooy danañu ko jéggal, danañu ko. Waaye nee na taalibe Seex Ibra bu ne jéggal nañ ko ba noppi la ñuy bind ci jëbi. Sëñ Mor Mbaye Cissé nu ko wax ne man noonu laa koy xamee waaw. Yaxfir lakum zunubakum jooju Cheikh Ibra nee na du àllaaxira, suñ borom dane jéggal naa leen seen bàkkaar fii, dootuma leen topp dala. Wa yadxulukum jannatin tajri min tahtiha al-anhaar zalika huwa fawzul azim, lii mooy texe gu mag. Bu ko defee nag ñu gis ne kon moom li mu jaay lépp jënde ko ak taalibe, loolu moom la nit ñi tiitaroo tey. Kon ak taalibe moo ëpp doole lépp. Gisoo taawam soxna Fat Fall bi ko Sëriñ Tuubaa di jox sëñ Mor Njaay julli, Kaamil alxuraan la ko cane. Sëñ Mor Ndiaye jullit, sëñ Touba dafa yónnee, moo juróon sëñ Mahmoudan Ndiaye ak sëñ Thierno Ndiaye. Sëñ Touba daa yónnee ca daara ja ne wool leen ma Mor Ndiaye. Ku ñu woo bu ñëwee mu ne waxuma kii. Ba mu yàgg mu ne xanaa Mor Ndiaye jullit nekku fa. Ñu dem woo ko mu ne kii laa wax, suñu borom nee na jullit la. Daan ne ko dama laa bëgg a jox doomi Seex Ibra, waaye jigéen de kenn du ko jox kenn te amul loo ko cane. Mu ne ko waaye man de kaamil bii ma yor rek, kaamil bii may jàng nga may jàngaloo laa. Mu ne ko andi ko ma jox ko baayam. Taawu Cheikh Ibra kaamil alxuraan lañ ko cane, te ñu naa xamul ci alxuraan dara. Ca la waxee ne ah sëñ Bamba bëgg na delloo si njàngum alxuraan ci sama kër gi rek moo tax mu jaarama fii. Xam na ne bu ma ko joxee ñu jàngat ko ci kër gi. Kon kooku xam na lu raw loolu. Daana wax naan Saliou Fall sama rakk ji, maam Saliou mag la de, ndax bokkul ci Adama ak Awa. Daa mu daana ko wax. Daana wax naan maam Saliou bi ñu tën Adama mi ngi taxaw. Cheikh Ibra daana ko wax, rakkam la, ñoo bokk ndey ak baay. Nee mag la de, te nee na moo ko mag. Nee na Saliou mag la, bi ñuy tën suñu maam Adama fekke na. Te kooku rek buñ ko toppoon maam Saliou Fall rek, buñ ko toppoon di waxtaan ci moom rek nga xam ne Cheikh Ibrahima moom morom. Daana wax naan sama borom boole na ma ak loo xam ne wali wu ma ko wan nga yàqule. Daana ko wax. Ndeysaan keroog ba jinne ju ñuy wax sam xorus faatoo, te sëñ Tay ba ñang taalibeem ñoo sukk ci maam Saliou ak suba ne ko jinne yi de maa ngi dégg ñuy jooy rek biig, seen kilifa gu mag daa faatu sam xorus. Mu ne ko waa dégg naa ko. Te sëñ Tay ba taalibeem Cheikh Ibra la, waaye ci moom la mujj jébb. Mu ne ko dégg naa ko. Mu ne ko xanaa sam xorus mag la woon de. Ah ndax jinne joo xam ne lu jiitu yonent bi mi ngi fi woon ba ci jamono sëñ Tuubaa. Mu ne ko sam xorus yow la mag, waaye maa ko mag fuuf. Loolu ko maam Saliou tontu ci saas ne ko yow mii la mag, waaye man maa ko mag fuuf. Kon nag maam Seynabou Ndiaye la mu waxoon, nee nañ ba Cheikh Ibra feeñee jamono suñuy nopp dana ah andi naa mbër ci làmb ji de, xaw ma fu muy bàkkoon. Wala maam Seynabou Ndiaye wax, ma ne ko ah bàkku na ba àdduna yëpp dégg ko, ub na làmb ji. Waaw, kon nag ñun li nga xam ne moom moo nu war mooy aw ci njàngaleem, di roy li mu waxoon. Ndax fi mu nekk nii foo dem tey boo doxul ci njàngaleem Cheikh Ibra rek doo dem. Fépp moo fa ne, lépp lu baax mi ngi ci loxoom mu téye. Defar na aw nit. Ndax man dama téere bi ñu uqal bu kaw bi ma ko jëkkee jàng dama wax ne lii bu weesoo Serigne Touba balaa ngay gis ko remplir condition yi ci wàllu nitu yàlla du yomb. Waaye damay dox dox ba gis taalibe Cheikh Ibra boo xam ne lépp a ngi ci moom te Cheikh Ibra ko defar. Muy Baye Cheikh Ndaw. Toog naa fi moom ne ko Baye Cheikh, nii nga mel, lu tax nga mel nii? Mu ne ma damay wurus te yàgg ci tëgg bi. Dégg naa ko dégg sori, wurus laa de, ndekete taalibe Cheikh Ibra wurus la. Waaw, wurus moom boo yàggee ci tëgg bi foo génn ñu ne ku la tëggal. Mu ne ma damay wurus te yàgg ci tëgg bi. Bi may am juróom-ñaari at la ma Cheikh Rafal defal lii ma lay bëgg a wax. Baye Cheikh ama ko nettali. Tànk bu ma dog ci mbedd fu nit jaar, bu ma xoolee tànk bi rek xam nu borom tudd, xam kuy ndeyam, xam kuy baayam, xam ñaata at lay dund, xam ñaata noo la noy, ñaata noo la dese, xam àjjana la jëm wala sawara. Mu ne ma loolu juróom-ñaari at la ma ko Cheikh Rafal defal. Te loolu balaa ngay gis ko ko man ci ñii di cëppi cëppi fii ku naan ñu leen di jiiñ naan ay seexu mu rabbi lañ, balaa ngay gis ko man Cheikh Ibra defal na ko Baye Cheikh Ndaw. Te Baye Cheikh Ndaw nekkoon na koo xam ne ëllëg kenn du am lay. Fu marché ne ci Sénégal taxaw na fa wax kuy Cheikh Ibra, fu gaar ne ci Sénégal taxaw na fa feeñal fa Cheikh Ibra, def fa kiimaan yoo xam ne ña fa ne ñëpp kenn ku ko sëb sëriñ man amul. Baye Cheikh Ndaw daana ko def Colobane géeg fépp. Ko ma sa jaaxle boo dajee ak moom sa jaaxle dañ, te daawul gis te kenn daaw ko woo man. Saa boo yëkkatee dërëm jox ko, nee na xaalis bay wax ak moom.
Wax ko sa soxla yëpp. Def na ba tey ay mbir yu doy waar ci marché yi ak ci kii yi. Te loolu sunna la suñu waxoon yonent bi wayam si fii las wax. Yonent bi day dox ci marché yi. Saa yi di ko weddee. Baye Cheikh Ndaw def na ay kiimaan, ma gis ko yoo xamante ni te Cheikh Ibra ko defar. Baye Cheikh Ndiaye Daabaay fekk naa ko ngaay, mu ne ma diw faatu na bi. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaye ngaay gii ma ne ku ci am ñetti fanu bàmmeel xam lu taxoon Cheikh Ibra teg ma. Ku ne ci kaw suuf si rek mën nga maa were, waaye ku ñu rob ba wan la ginnaaw di nga xam ne Cheikh Ibra Fall amul morom. Defaroon na aw nit ñoo xamante ni ñi leen xamoon xam nañ ne génne woon na leen ci nit ñi. Kon moom jëmmam taxul ñuy wax, ay doomam it taxul ñuy wax. Kon defe naa ne loolu buñ ci jàppee danañ xam ne kon kii ñuy waxtaane tey amul morom. Yàlla na nu Yàlla sàmm te defal nu ñu am dégg ci lii mënu sant, te defal nu ñu sax ci ndigal ba faw, te bañ a génn mukk ndigal, te sax ci doon ay dongo yu jébbalu, te jébbal gi doon dëgg ci ñun, te bu nu dara ñor lu dul ndigalu sëriñ, ndax Cheikh Ibra kat lool rek la jàngale. Kon ci liñ koy tënke mooy ndekete Baay Faal wurus la, ndekete Baay Faal nit ku noble lay doon bu ñu xoolee Cheikh Ibra, ndekete Baay Faal nit ku bari xam-xam lay doon bu ñu doonee Baay Faal xool ne ndekete nit ku bari ngor lay doon. Am na ci kenn ci sëtam yi ku ñu mës a laaj ñun ne ko lan mooy murit, muy sëñ Moustapha Fall taawu sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Mu daal di jël këyit daal di ñu koy woyal, daal di tënk yoonu Cheikh Ibra, daal ne namm fu sori bëgg fa lu bari. Xoolal loolu ni mu doyee waar. Neen loolu mooy Baye Fall, kooku du nopp la jëm fu sori bëgg lu bari. Sëñ bi loolu mu ne namm fu sori bëgg fa lu bari, dige te doo wor, dige te doo wor. Ab Baay Faal lu mu wax rek ca la fas yéene nekk ba fekki sëriñ bi. Nangu njaam te dis gor, déglu baax loolu, nangu njaam te dis gor, maanaam da ngay nangu njaam nii di defuk njaam te gor piir nga. Xam nga loo jafe ngoog. Mu ne loo dégg neex na, loo gis baax na. Loo dégg rek neex na, loo gis baax na. Maanaam lu mbir naqari naqari day neex ci yow. Luñ la mën a def baax na. Loo dégg neex na, loo gis baax na. Mu ne doxe ko waxe ko te mu jëm kanam, muridu lay saadix. Waaye nag ku dëggal dugg, ku dëggalul bokkoo ci yoonu Cheikh Ibra. Fondement bu njëkk mooy dëggal. Ndax Cheikh Ibra ne bi may ñëw jamono nitu Yàlla yëpp dañ maa wër, ku ne ne ma yóbbaaleel ma sama melo ndax ma barkeeloo ko ci liggéey bi ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax jamono àgg na fi foo xamante ni fii lépp lu jëm ci Yàlla seytaane nangu na ko ba di ko fowe. Te Cheikh Ibra baat yooyu musul nangu ko ko fowe, Sëriñ Tuubaa musul nangu ko fowe baat yooyu. Gis nga tey jii li gën a siiw ci am po fi mu nekk nii ci réew mi, suñ demee ba dara desul lu mooy ñu waaxu di waaj a songo. Dégg nga ni woykat yi wax, dañ naan wure ma dem, wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndeñ taali, bagg war na mbaam, lu ndaw doon jaay léemu leer. Keroog bañ ko jëkkee wax ci kanam Sëñ Tuubaa dañ ne li ngeen di wax xamu leen ko. Wure dem na këng, waxi mag dem na ndeñ taali, làkk dem na kóoni, bagg war na mbaam. Xam nga da ngay dégg ñu koy woy. Sëñ Tuubaa nee na nag feebaru ndee ak dee ak barsàq ak dekki ak jëm ci sa kër la ñuy wax noonu. Nee na wure wa dem na këng mooy buñ demee ba xam nañ ne genn gàllaaj mënalatu la dara, dee rek a fi sës.
Sëñ bi nee na mooy wëréew dem na këng, waaye waaxu ngemb jëm sa morom ñu naan la wëréew dem na këng, te boo fa jógee nekkaat ci leneen ne demagul këng. Te xam nga suñuy wëri nii buñ ne këng xamal ne jeex na. Loolu olof di wax wëré ba dem na këng. Sëñ Tuubaa nee na mooy bu dee taxawee. Waxi mag dem na ndeñtaali mooy bu nit ñi jógee sa digganteeg sa borom ba xam ne yow fi mu nekk nii la sun borom waxoon ne xalaxal mawta wal xayaat, maa bind dee ak dund ñëw na, kenn mënu ko ci dara. Bàgg war na mbaam nag ku ne xam na mooy bu ñu tegee nit ki ci jaat yëkkati ko ca kaw, ñëpp di dox mu ne ca kaw, ñu ne bàgg war na mbaam nag. Lu ndaw doon jaay lii mu lamb, Sëriñ Tuubaa nee na mooy bu ñu robee nit ki nag ba woon ko ginnaaw, boo doon jaay baax lee mu lamb. Kon wuré wa dem na këng, làkk dem na kóoni, wuré wa dem na këng, bàgg war na mbaam, waxi mag dem na ndeñ taale. Sëriñ Tuubaa nee na diggante fi nit ki sukkuraate la, fi muy faatoo, fi ñu koy robe ak fi muy dekkee. Kon nag baati wolof yooyu gisoo seytaane day dem ba mu yàgg mu jël jamono yëpp ŋànk nit ñi jaar leen ci mpo, jël baati dëgg yëpp soppi ko def ko baatu po. Ndax dama dégg léegi ko wax mu ne dama gëm sama bopp, mu ne ah gëm Yàlla gën a wóor gëm sa bopp de. Iblis gëm bopp moo ko yóbbu sawar. Dëgg la wala dëgg? Iblis gëm boppam moo ko yóbbu sawar. Ndax lu mu wax Yàlla, Yàlla kii da nga ko bind ci ji ñu toll, nañu def bu baax dima ci suufeel te yëgu leen, te yéen a ngi koy wax ñu leen di ree rek. Kon ab jullit waxinu taalibe dafa am, doxinu taalibe am, solinu taalibe am, melaw taalibe am. Kon ñun ci lañu war a dellu, mooy lan Cheikh Ibra digaloon. Baña baat buñ dégg wax ko, lu ñu dégg roy ko, lu nit def ñu def ko. Ab taalibe du def noonu, ndax Iblis ci jëf yi rek lay naxe nit ñi ba yóbbu leen safaan. Bu ko defee nag kon xam naa ne fi mu ne nii mel ne xaw na sonn. Waaw ah. Waaw. Waaw. Waaw waaw kay. Waaw, li nga laaj nag lu am solo la, ndax laaj sax mooy tax nag waxtaan neex. Ndax Cheikh Ibra ku ne xam na ne dénkaane rek ci la dëkkoon. Yum di nasihati fi kullil bariyaati. Ba bay mbeng nee na ma ay gone yu fo sax bu leen rombaan day taxaw nuyu leen. Ndaa doom jaageen jëf, ah yéen a ngoog, fokk mu sànni leen baat bu leen di jariñ. Ay gone yu fo, maanaam ku mu mës a gis ne ah taxawal ma dénk la doom, boo demee nangam ak nangam ak nangam. Ndaw yi mujjug jamono lu bari waxoon na ko ci. Waxoon na ne doom bàyyi leen topp dërëm, dana jur bàmmeel yu sori de. Gis naa bàmmeel yu sore sori te topp dërëm rekk ko jur. Xam nga waxul topp xam-xam, waxul sakku teraanga, topp dërëm la wax. Xam nga topp dërëm nag bokkul ak loolu. Maanaam boo demee am na ñoo xam ne ñi topp ñu dara, dañoo jug rek di dem noonu rek ngir dem dafa xew ak wuti rek, waaye leen taxu leen jóg. Te Cheikh Ibra daana wax naa bu ngeen demee bu mu jug jamono ba jamono naqari doom def leen ni man, su ngeen ko defee du ngeen sonn. Ñu ne ko noo def? Mu ne dama nangoo liggéey te néew bëgg-bëgg. Yéen ñi ma gis mujj jamono nag du ngeen liggéey te bari bëgg-bëgg. Xam nga xoolal loolu képp boo ko xoolee ci réew mi tey, kenn ku ci ne ni ngay dundeek li nga bëgg a dundeek li nga bëgg a doxal xaaju te tolloog li ngay liggéey. Ne bu boobaa bu ngeen defee ni man lu ngeen bëgg am, nangoo liggéey te néew bëgg-bëgg. Daal di wax ne dërëm yi bu leen ko doyee denc doom, doyee leen ko sàkku ngërëm. Ndax nee na dërëm ba ko suñ borom di jox nit denc taxul, Wut ngërëmal Yàlla. Ne xaalis loolu rek lay jariñ. Te nit ñi yewooguñ ci loolu ba tey. Daal ne ndax dërëm yi bu ngeen ko fi wàccee, lan moo ci andi wërsëg? Ne bu ñu wëree sëg yee tax ñuy wax. Ne bu ñu wëree sëg ba def nit ki ci biir, ba ñëpp wan ko ginnaaw dem, lañ ko bàyyee moom la moom, mooy li mu jëfaloon sëñ Bamba. Waaye lam bàyyi ci kaw suuf ñu koy waaj a doon moomatu ko. Daana digle digle yu bare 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 ci ndaw. Daana wax naan ndaw, sëñ Mbàkke Njaay Abdou Socé nee na ma, daana wax naan ndaw loo gis bëgg xam ndax tekki na am déet, xool ko moromi bàyyam yi lay def moroom. Ñu ne ko ah Fall luy loolu? Mu ne foo ko fekk moroomu bàyyam yi lay toogandool, ñoom lay déglu, ndax xam na ne bu fi mag ñi jógee moom lañ fi bàyyi. Waaye ndaw loo gis fonkul mag, Cheikh Ibra neen di daw mag ñi, ne bés bu ko fi mag ñi bàyyee du doon mag mu mage. Danaa wax loolu ne ndaw day dem ci mag ñi ndax ñu bàyyi ko li ñu yor, bu ëllëgee bu doonee mag ñu xam ne mag mu mage la. Daana dénkaane di wax ni tamit buñ demee ba ci kanam jotaayu murit lu mu neex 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 ba ma sëñ bi liggéeyloo rek a fay ndam. Daan ne kon bu ngeen toll ci liggéeyal sëñ bi liggéeyal leen, moo gën ngeen dem ba mu romb leen ngeen di wax lu ngeen ko deful woon te ñëpp xam ne du dëgg, ndax ku leen xool xam ne du dëgg. Te loolu xam nga dafa bari ci jamono fu mu nekk nii, nga xam dañ naan sëñ Abdou Lahat nee na ma, sëñ Saliou nee na ma, te dara amul, te bañ ko waree def defuñu. Waaye dénkaane yooyu lu ma bett sax tax, waaye daana wax naan bu leen def aw sant it muy seenub sëriñ, tere na ko de. Waaw, ne diw laa sant rek, ne lu mu la def loo nga def ko, lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Ne déedéet, ku ñu yar tarbiye ko, ne kooku ngay topp ci ginnaaw, mu jël lañ defoon ci moom def ci yow. Te ndaw yu bari fi mu nekk ni aw sant la ñuy jaam, te Cheikh Ibrahima noonu na bu leen jaamu aw sant. Te yéen ndaw ñi maa ngi leen di digal saa bu ngeen xëyee jël leen seen naxar def ko muy seen bànneex. Xam nga ndaw lu def noonu di nga mucc de. Neen jël leen seen naqar def ko muy seen bànneex. Bu ngeen xëyatee wettalikoo leen Yàlla, bu leen wettalikoo mbindeef. Daana ko wax tamit, nee na bu leen wettalikoo nit ñi, ndax ko wettalikoo dana dem ci nii bala wala mu dem ca nele bala, dana la ba fii ci àdduna di la romb wala mu dem ci bàmmeel yi bala. Ne doom wettaliku leen Yàlla te bu leen def aw sant muy ab sëriñ. Te bu ngeen xëyee na ngeen góorgóorlu ci jëfal Yàlla ba jant bi so. Loolu daa wax de, bu ngeen xëyee góorgóorlu leen ci jëfal Yàlla ba jant bi so, bu leen neenal seen jëf ko. Loolu itam da ko daan tere, daana tere yu bare bare bare, di digle yu bare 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 bare. Te mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom dañ ko daan nettali, man ma di ko dégg. Waaw, kon nag defe naa ne loolu ay dénkaane la yoo xam ne nañ ci góorgóorlu bu baax. Waaw, defe naa ne loolu moom kii na bu amee. Waaw, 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 xam nga sañ-sañ ñu bari waree suñ waruñu leen ko wax, ndax Cheikh Ibrahima nee na sañ-sañ ab sànjee koy jëkk. Daan ne doom ku ngeen gis mu won leen léget te amul góom waxul dëgg. Léget góom a koy jëkk de. Ni xaw a dee mooy maye sañ-sañ. Xam nga lu sañ-sañ di bañ, nga jóg-jóg rek sañ-sañ bi sa yoon newul nga bëgg cee doon dara. Foofu la coow li ne. Sañ-sañ boobu muy wax sañ na lu ko ëpp sax, waaye ndax sañal nanu ko ñun? Ak kan moo ko sañ? Ñi ko liggéeyal ba am ngërëmam ñoo ko sañ. Waaye nag wat defee rek romb ko rek bokk sañ-sañ bi mënta ne, wala defaloo ko dara ba noppi sañ sañ ci sañ-sañam amul. Loolu nag la nit ñi dul dégg bu baax. Moo tax nag daanaka booy seet ci waxtaan yi ci ëpp sañ-sañ yooyu, waxtaan yooyu yu ci bëri dégg naa ko ci mag ñi, waaye nanguwuma ko andi samay waxtaan. Ndax boo ko àndee ki ko dégg te deful dara day defe ne ci la bokk. Te sëñ Bay Jaxate nee na jaloore joo deful ak ñam woo mosula fa yokk. Waaw, te xet ga di la gindi ngay doyloo ko mel ni ku suur. Reyal sa nginaaras bopp soo mos moo gën a wóor nag yoo mosul te naa ñoo ko duufa ko suur. Sañ-sañ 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 am na, waaye nag Cheikh Ibrahima nee na sànje moo koy jëkk. Xam nga sànje Ah, sànja mooy xaw a dee. Dem ba ñu def ne lee nga faatu rek ndax daj ay coono. Mais dee wett mooy maye sañ-sañ. Waaye toog ba mu neex la rek nga jóg sañ lu la neex amul fenn. Waaye sañ-sañam moom buñ ko doon waxtaane fii, boo moytul ñi xamul dara dañuy defe ne ay yéeféer la. Noo ko gën a xam nag. Waaw, ndax da waaw, jarta wax li mu sañ dëgg dëgg dëgg. Boo ko waxoon fii am na ñoo xam ne dañu tas taf seen nopp, waaye loolu kenn du ko wax. Waaw, loolu moo tax sañ-sañ yooyu jarul ne. Li jar a nekk mooy wax nu nii nu def, wax kuy Cheikh Ibra, wax nan la ñu mën a roye ci moom ba jariñu ba am lu baax. Waaw, waaye sañ-sañ bi moom ëpp na di faral di wax. Waaw, bari na nag luñ ci xam lool sax, loo xam ne dañoo nekkoon sëñ bi xam na ko, nekk ak magam moom mii sëñ Cheikh Fall Baye Góor, mu am lu nu woon nu gis ko bu wér, xam ne li Cheikh Ibra sañ na ko, nga xam ne ñoo ko fekke. Waaw, fekk nañ ba tey nit mu ne kii diw mii de bu ma ci jàpp léegi suñu borom jëli ko. Mooy sañ-sañ mënta weesu loolu. Te kookaa ngi fi ba tey di dund, te moom mi ko defoon dem na, ak yeneen ak yeneen sax. Moo tax yooyu moom bari na, waaye daanaka jarul di nettali yenn nettali yi, ndax day tax rek ñu yaafuus ñi ak ñi narul dara jóg rek bëgg a wéy ci loolu. Waaw, moo tax nag. Waaye nag li mu sañ moom bari na de. Li mu sañ ci biir suuf moo ëpp sax, ndax dafa am benn bés benn oto furut romb ñu. Boobu oto furut yaa ngi dugg Touba, daw ak vitesse boo xam ne ni mu toll kenn mun la ko wax. Benn waaye ne oto furut yi ñoo yàq Touba. Sëñ Cheikh Fall ne ko da nga xam li ngay wax rek. Moo tax sañ-sañ moom ëpp nay dégg sax, ndax boo ko dégg mën nga ca daane ko da nga xam li ngay wax rek. Touba furut bi ci biir suuf si ëpp bi ci kaw suuf si. Ne ko ndax war a dem safara ñu fexe ba nga dem àjjana dara gënu ko di furut na ma xamal la ko. Waaw, xam nga loolu leneen la, loolu ëpp nay nettali. Waaw, waxuma Cheikh Ibra sax, waaye sëñ Cheikh Fall man duma ko neel. Toog naa mu ne sëñ Touba wax na ma baat boo xamante ne bii kuñ la tàggee boo ko waxee du gis lu mu ragal ba yomal xiyam, mais moo ma ko waxal boppam. Waaw, benn baat rek ne sëñ Touba ko ne Cheikh ko déggate ñu ne la jóge na fi, waxal nangam rek ba yomal xiyam du gis lu mu ragal. Ah, man dama ko xam. Waaw, kon nag sañ-sañ bi moom gisoloo bu jëkk sañ-sañ yooyu rek lañ daan waxtaan, waaye léegi dañoo toll ci war a waxtaane lu ñuy jëriñ. Waaw, ak it tamit li ñu nekk ñu mën ko leeral keneen, mën ko ko wax, xam ci bu wér ci lan la ñu nekk. Loolu moo gën ci waxtu wi. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon nag noo ngi sant bu baax. Waaw.